Leen ak jàmm seen bii di SMS 221 TV. Ci biir parti bii di PS, depuis ba fi Aminata Mbengue Ndiaye uutoo ndem si yàlla Tanor Dieng ba tey, ci biir parti boobee ci tension ak tension lañ daal di dëkk. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb kii di uyoo ci turu Juliette Zenga mi nga xam ne moom mooy daal di jiite groupe WhatsApp bu jigéen ñu daal di bokk ci parti bi di PS te muy njegeñaalew kii di Aminata Mbengue Ndiaye, démb dafa jël ndogal daal di retiré beneen naataangu jigéenam boo xam ne dafa am doole lool ci parti boobee di PS te muy uyoo ci turu Aïda Sow Diarra, mi nga xam ne tamit dafa bokk ci membre yu bëri yooyu xam ne dañoo daal di bokk ci parti bi di PS, te actuellement lenn rek lañ daal di bëgg, te moom mooy que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye daal di jóge ci boppu parti bi. Si li ni mel nag, kii di Aïda Sow Diarra dafa daal di publier benn publication bi nga xam ne da ko intitulé Dundal PS, te si li ni mel dafa yëkkati ay ŋàññ yu dul jeex daal di koy teg ci ndodd kii di Aminata Mbengue Ndiaye. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Juliette Zenga mi nga xam ne moom moo doon jiite groupe WhatsApp bu PS boobee jëloon ndogal daal di retiré kii di Aïda Sow Diarra. Li ni mel nag deful lenn lu dul gën a daal di taal tension yi nga xam ne actuellement moom moo daal di nekk ci biir parti bi di PS, ndax ñi nga xam ne dañoo daal di féetewoo kii di Aïda Sow Diarra te ñu bëgg kii di Aminata Mbengue Ndiaye ak Juliette Zenga daal di bàyyeekoo ci parti bi di PS, actuellement dañoo mer ba futtu jëmale ko ci li kii di Juliette Zenga jëlee ndogal daal di jëlee kii di Aïda Sow Diarra ci seen groupe WhatsApp boobee nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñoo ko daal di bokk.